Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mi ñu bàyyi xel Mbacke Kadior TV, di ñu bàyyi xel ci xibaar yi. Lii benn soog la bu met bu am tey fii ci Touba Jannatu Mahwa, fi tolloog fi ñuy wax bopp tëli, boori 18h40. Loolu tax am kenn nit ku ci ñàkk bakkanam ci sensé, am juróomi nit yu ci am ay gaañu gaañu, ñaar ñi doon gaañu gaañu metti. Mu am fii Touba quartier Jannatu Mahwa, fi tolloog fi ñuy wax bopp tëli, 18h40. Soog bi nag mi ngi bàyyi ko ci benn auto particulier ak benn auto transport urbain.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.